Ndandi Fall moo nekk noonu ndeysaan. Kara Dollé numéro 2, Max Mbargane numéro 2. Max Mbargane mooy njool mi. Kara Dollé numéro 2 mooy ndaamali. Combat spécial. Kara Dollé numéro 2, Max Mbargane. Kara Dollé numéro 2, Max Mbargane numéro 2. Combat spécial de la soirée. Kara Dollé, Max Mbargane. Ndamal ak Njool. Kara Dollé, Max Mbargane. Ñu ngi leewtoo. Max moo na wan ginnaaw. Kara, li ngay def mbaa wóor na? Kara Dollé, Max Mbargane. Bëre amagul, xeex amagul. Ñaari numéro 2 la. Kara door na, Max replié wu. Max a ngi xeex, Max a ngi xeex. Tey mbëri lamsaar yi dafa mel ni bari nañ fi. Am na ñu ci daan, am na ñu daan waa Lamsaar. Grand combat bi, Ndandi Fall, Tidiane Faye. Bokk naa ci ñu initiative u Ndandi Fall ak Tidiane Faye. Dama leen a fekk arène nationale, woo leen. Ñu ngi xeex, Max door na ko. Kara ñu ngi xeex de, baa du door mu daan doom. Waaye yow Max lu muy def nii? Max ay kurpañam la yor de. Kara Dollé, Max Mbargane. Waaye am na ci koo xamante ni ko sëm ñëwul ci ñoom ñaar de. Ndeysaan. Max méb na. Max, Kara Dollé mu ngi koy seqatal. Max xeex la bëgg. Kara, ni ngay songee baaxul. Door na ko, door na ko, mbaa du ko door mu daanu. Kara Dollé, Max Mbargane. Mu ngi koy bëgg a sulli wax ba mu bañ. Kara Dollé, Max Mbargane. Kara Dollé, Max Mbargane.
Spécial Max Kara, li ngay def lan la? Attention. Kara Dollé, Max Mbargane. Jàppante nañ. Kara Max, Kara Max du koy songale, wéyale na ko, rëpp na, forcé na ko. Kara Dollé daan na ko. Jël bu rëy na, da ko xajal mu robb, mu yéeg ko. Daan na ñaari mbëru Lamsaar. Voilà, si biti la. Arbitre lu mu wax? Sortie de libéré. Kon dañuy bëriwaat. Lan moo xew? Arbitre sifflé waat na. Dëkk nañ bëre. Kara Dollé daan ko ci biti. Arbitre na jël amul. Daa tombé woon ak yaakaar naa mu sifflé ci biir loolu. Dem nañ mi-temps, ñëwaat, arbitre sifflé waat na. Ndeysaan, waaye da ngay bàyyi ba ma gis, moo gën a wóor. Bàyyi ma jox la. Li nga ma defal kontaan naa ci matu sama jigéen yaayu mbëri, maa ngi koy nuyu, borom jël bi. Orientel sa caméra bi.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na. Kara Dollé, Max Mbargane numéro 2. Kara Dollé, Max Mbargane numéro 2.
Premier round bi lañ joxe lépp.
Noonu la fa demee, dañoo joxe lu bari. Premier mi-temps bi dañoo joxe lu bari, mais instant bi daa mel ni dañoo commencé fatigué. Dafa mel ni dañu commencé fatigué, Kara Dollé ak kii di Max Mbargane numéro 2. Eh eh eh, rëpp na. Eh eh, Max Mbargane ye, Kara Dollé daan na ko. Kara Dollé daan na ko. Kara Dollé numéro 2 daan na Max Mbargane numéro 2. Waaw, jël bi rëy na. Kara Dollé numéro 2 daan na Max Mbargane numéro 2. Jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Booboo nekkoon combat spécial de la soirée. Waaw, ndeysaan, ndeysaan. Max Mbargane numéro 2 ñàkk na combat bi. Kara Dollé numéro 2 daan na ko. Jël bi rëy na, jël bi leer na.